Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax a baax ci guddi gu tedd ki mooy guddi korite gi nga xam ne ci lañ jëme. Ñuy wax ni guddi gi tey jii képp koo xam ni julli nga ci, nga xam ni suba la korite, kon képp ku ci julli ñaari rakka, rakka bu nekk nga jàng ci fatiha 15 yoon, xul huwallahu ahad 15 yoon, xul a'uuzu birabbil falaxi 15 yoon, xul a'uuzu birabbin naas 15 yoon. Soo sëlmalee nga def ayatul kursi yu ñetti yoon, def astaghfirullah 15 yoon, def laxad jaakum 21 fois muy 21 yoon, daal di def subhanallah wa bihamdihi nga wax ko 300 fois muy 300. Ñu wax ni julli googu képp koo xam ne def nga ko, sunu boroom dana boole sa tur ci ña nga xam ne ñoo war a dugg aljana, te it dana la jéggal say bàkkaar yi nga xamante ni yu nëbbulaak yi feeñ yëpp, yi nga ak yi nga yëgul, sunu boroom dina la ko jéggal. Kon julli la goo xam ni lu bari njëriñ la, kon ñu farlu ci bu baax a baax. Ba tey wax nañu it képp ko def, maanaam aaya bu ci nekk rek ci li nga jàng dina ci defal aj ak umra. Kon lu ama am solo la, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ku ko mën def tey si guddi gi, maanaam bu nii suba la korite lañ ko def, kon tey ku ne balaa ngaa tëdd soo ko mënee def rek am na ci solo loolu. Ñu ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.